Up early in the morning, a long way but go because I gotta find my way alone, alone need to stand up, get better the warning, which makes me know where is the line, what's left to be done. Li lay boole ci lépp, li tax ba duñ la fàtte, yaa koy liggéey, ay nelaw du la ko may. Li lay jox gëdd fépp fu ko kenn dul xalaate. Every day am na tool ba war a béy. Balaa jant bi jóg, foog ma jóg tel ko waajal, ready to go. Darkness du yëgoo, bum bi laa war a dox, jël mu njëkk bañ ko mën a jël day bëri no witness it mo jëf jël la balaa wees, réccu di ci am yoon. Bëgguma wetu maro di mere kenn ci ñoom. Early in the morning, yeewu sel mu gàddu ba takk dal, 'cause I got a long way to go. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, foog ma fippu yóotu sax jéem a jàll, 'cause I really need to know. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, early in the morning. I don't wanna stay around my home, 'cause I do know them are wearing a sack. Bëgg wàcc ëllëg comme ñëpp a uuf samay doom. I do know I gotta go get tight. Waruma toog fenn di ñee su may morom. Li nga ji ngay góob, yaa fuus du wee. Ku nekk xam na li gën lii faj sa ay góom. Mbër beef du doob, cactus laaj na tee. Avance bi nga jëloon war a bërek life. Contrat bi yaa ko signé woon, bëre ci des. Revanche bi nga dige woon daa son sa knife. Bul fàtte bor bi nga leboon, jógol def lu xees. Jant bi fenkoon mu ngi duggi woon, lënd ma ngi yoo telal rotte sa ndaa. Fi ñu la bàyyi woon waruñ la fa fekkaat. Ñi nga war a boot wanal ñëpp ne gaynde nga. Early in the morning, yeewu sel mu gàddu ba takk dal, 'cause I got a long way to go. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, foog ma fippu yóotu sax jéem a jàll, 'cause I really need to know. Balaa jant bi jóg jóg. Early in the morning, early in the morning. Get up at the very time, don't accept to be late, don't be a loser, stand up. However the climb, go up and up the gate, well, be a good chooser. Réero, bëgguma ñu réero, my sister. Oh na na na.
Early in the morning, yeewu sël mu gàddu ba takk dàll, 'cause I got a long way to go.
Balaa jant bi jóg jóg.
Early in the morning, mu fipp yokku sax te mu jàll, 'cause I really need to know.
Balaa jant bi jóg jóg.
Early in the morning, early in the morning.
Early in the morning, yeewu sel mu gàddu ba takk dàll, 'cause I got a long way to go. Early in the morning.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmm di defee rek, noonu laa ko defee. Seet si ndaanaan champion muy Eumeu Sène Tay Shinger, dof du wér. Dinañu wax nag dof day wér wala du wér. Mu mujjee jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers 2 bii mu jëm ci diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Bombardier, borom guddi guddi Mbuur. Ñu war a dajee le 27 incha Allah. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, ci wàccaay bi, lépp ci làmb ji lay doon. Ah, Eumeu Sène kenn dut ko présenté, dañ koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Di jaajëfal Ibrahima sama caméraman, Modou Baye Fall ak ki nga xamante ne mooy Kéba Kanté. Kontaane naa leen bu baax a baax, ak Khady chéri Modou Baye Fall, ñaareel xaritu jëkkëram. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waa, ñu ngi lay fay Pël, di sant Yàlla, di julli Yonent bi, di gërëm suñu waajur mag, di nuyu Sénégal bi yëpp ak képp ku ñuy seetaan, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu itam waa diaspora bi yëpp, di nuyu Sénégalais yi, di leen ñaanal Yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Mbër, man damay ñëw ci li passé, ñëw ci carrière bi, ndax tey carrière bi day am ñoo xam ne dañ koy soxla, day am solo. Tey carrière Eumeu Sène, palmarès bi, boo ma doon wax ñaata combat la Eumeu Sène bëre, ñaata victoire la am, ñaata défaite la am, lan nga may wax?
Non, man moom duma jàpp mooy yéen ay journaliste ngeen, xam naa dara réer réer di ngeen ko war a mën a xam.
Baat yow boo ci paree pare nga.
Ah non, man bu jeexee jeex na waaw.
Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy Eumeu Sène.
Nekk na fi roi des arènes, nekk fi ndaanaan, bëre fi. Gars yi ne Eumeu Sène ba mu bëree di bëri di bëri di bëre dem ba làmb woon ko ginnaaw, ci la gëmaat boppam, ñëw tey ba doon fi roi des arènes, ba làmb joxaat ko bopp, ba mu bokkaat ci làmb, dëggal boppam. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu liggéey la rek. Waaw, liggéey la, parce que bon, am naa fi ay tàkkusaan, am naa fi ay jaar-jaar. Mooy ko dooree ci géej, ñëw ci écurie, dugg ci mbapat. Waaw, jógee ci mbapat yi dem championnat d'Afrique yi. Yàlla def ma nekk champion d'Afrique ba pare nekkoon meilleur lutteur. Jóge fa tamit aussi di ñafee ba Yàlla nekk def ma nekk roi des arènes. Ci diggante bi nag amoon naa temps pour ma toog 4 ans bëréewu ma, mais tamit aussi gëm-gëm rek, parce que nit ku nekk sa liggéey bu gars yi xëy dem ci bureau yi rek, ma xëy dem entraîné, gëm ko rek tamit aussi. Waaw, ba Yàlla def tamit aussi bon ma titre yi ñuy wax ci làmb yëpp, nomba tànk yëpp, Yàlla def macha Allah.
Yàlla jàppale.
Waaw, jàppale na ma ci baax a baax.
4 ans yi nga toog bëree woo, lan moo ko waraloon? Ñàkk adversaire, promoteur yi ñoo la woowutoon, wala yow yaa toogoon stand by?
Non, nekkoon lu ma toogoon, parce que bon, xëy na noonu la mënoon demee pour ma mu gën a mën a xamaat sama bopp, pour ma gën a mën a liggéeyaat, pour tamit aussi nga gën a mën a jóg. Waaw, toujours sur loolu rek, parce que temps boobu ma toog yëpp nekkuma di nelaw. Maa ngi ciy sant nag sama coach bi Diallo, ah maa ngi ciy nuyu Diallo bu baax a baax a baax, parce que tamit aussi bokkuñu ci lu ci joué ak samay nit yoo xam tamit aussi vraiment duñu ay fals, ay vrai lañ. Ñooñu tamit bokk nañ ci. Waaw, rawatina nag Diallo quoi.
Macha Allah.
Waaw, sama yaay tamit aussi bon, aw ma fayam ci côté boobu, parce que toog naa lu yàgg bëriwu ma. Bon, mu jël alalam moom ci boppam. Waaw, xam nga, yónnee ma ko na ma liggéeyal dina baax, xam nga, lépp loo ci war a fere rek ci wàllu, xam nga, sportif wala ci wàllu liggéey jëfandikoo. Bon, ba tax tamit aussi bon, sant daal, sant bu baax. Waaw, sant daal bu baax a baax.
Eumeu bi muy soog a ñëw ci làmb, ñu ne du mbër, du doon mbër, taay bi nga gëm ko rek ba Yàlla def la ci roi des arènes tey ba nga doon li nga doon, macha Allah. Boo doon dégg Eumeu du mbër, taay bi mu yor baaxul, loolu nan la doon def ci yow?
Waaw, parce que départ bi loolu la gars yi dem wax, xam nga, départ muy nekk ci mbapat yi, xam nga, gars yi taay bi la ñu ragaloon, mais en fait bon, Yàlla def na, xam nga, li ñu ragaloon ci man mujjul am, parce que man boo ma xoolee may ndur ku gàtt, mais gàtt ma. Xam nga, dama leen ndur nit ku gàtt.
Digg doom.
Waaw, xam nga, parce que xam nga ma nekkee borom ab, xam nga, ndaama dëgg laa woon. Xam nga, ba pare tam aussi amoon yaram dëj, xam nga. Mais tam aussi ci diggante bi Yàlla def na am nañ tuuti, xam nga, waaw, màgg nañ tuuti daal. Waaw, nit nag su ma xoolee foog dama gàtt, mais su ma taxawee di nga xam ni. Par rapport Waaw, merci, digg doom, merci.
Digg doom.
Soo gisee su ma jàkkaarloog mbëri bu ñu taxawee sax, ñoom dañuy gis loolu quoi. Voilà, mais lépp sant Yàlla rek. Voilà, gars yi moom, xam nga, ku nekk ak sa analyse doo leen ko jàppee quoi. Voilà, gars yi moom dañuy wax ni bon, bëre beeg lépp mi ngi fi, mais taay bi dañ dem ragal. Xam nga, mais par la suite ji nga Yàlla suñu borom la mujj def.
Léegi nag nee naa la man damay ñëw ci yu passé, sa diggante ak Lac de Guiers 2 bi passé. Eumeu ban erreur la bëree? Ni mu bëree noonu la waroon bëree, téye boppam, puisque Lac moo soxla woon, wala conseil nga bëree?
Non, demewul noonu, combat bi noonu rek la mën a demee, parce que tey boo xoolee ñaata combat laa def, musuma bëre combat bi mel noonu. Waaw, kon dañuy xam ne nu mu demee rek.
Nan la demee?
Nu combat bi dem noonu la combat mu noonu demee quoi, ca xam nga.
Ñëpp gis nañ
parce que vraiment du ma bëgg a waxaat ci combat boobu quoi, wax dëgg Yàlla bëgguma ci waxaat, voilà. Exactement.
Kenn xamewu la woon ci bëri taxaw xaar, xaar bi man xaar bi la.
Waaw, parce que maa moom, xam nga, laale nañ laale waat, ku ne gis na combat yi muy bëree, du dëgg. Te tamit aussi bon, munoo bëree plus de ay munu wax ñaata combat, benn combat boobu nit ñi bëgg la ci juger, xam nga, après ree sax la lay jàpp quoi. Voilà, exactement. Mais tam aussi lamb jooju moo demee noonu rek quoi. Man moom waa mun naa wax ci adversaire yëpp, mais adversaire kii boobu moom, combat boobu du ma ci bëgg a waxaat quoi. Ok, exact.
Léegi damay ñëw si seen diggante yéen ñett, ah, diggante Eumeu Sène, Modou Lo, Eumeu Sène, Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Bombardier. Yéen ñett ñëpp ku ci nekk da nga am sa bête noire. Yéen ñett, Eumeu Sène dafa xam saraxu ki nga xamante ne mooy Balla Gaye, ba saa bu ngeen jàmmarloo rek day yomb ci yow. Sa diggante ak Balla Gaye, da nga xam saraxam, da nga ko miin, da nga xam naka ngay def?
Non, du question saraxam sax, làmb moo demee noonu quoi. Du question saraxam, lépp liggéey la quoi. Dafa am jour yooyu jekk, am jour yooyu du jekk rek. Toujours loolu, mais Balla Gaye champion la, champion bu mag la vraiment. Te képp ku tàkk am ku jàkkaarloog moo am tàkkusaan ak mu di nga xam ne champion la. Waaw, Yàlla moom moo ko tëddalee noonu rek. Ñun suñu biir ku nekk daan sa morom deux fois, comprendre nga. Mais kon lu may wax tout le temps rek, Bombardier moo ñuy tàqale. Parce que moom Balla Gaye su ma ko daanee deux fois, mu daan Modou Lo deux fois, Modou Lo daan ma deux fois, Bombardier daan leen ku nekk.
Man ma daan Bombardier. Kon bon, foofu lañ tàqalikoo quoi. Waaw, mais Bombardier tamit ñu ngi jàmbaar la moom, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam.
Mais gars yi ne saa booy bëree ki nga xamante ne mooy Modou Lo, da nga koy bàyyi xel. Premier combat ñu gis da ngeen a bëre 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 bu métti, bu doy waar, bu neex sax. Deuxième bi ñu ne da nga koy bàyyi xel à chaque fois, da nga koy bàyyi xel wala mystique lañ lay jàpp wala nan la demee?
Waaw, gars yi ñooy wax bàyyi xel, mais man aw ma xalaat boobu sax. Contraire bi sax, dem naa ñeme, dem naa dama koy xeeb wala dama koy ñeme moom.
Maanaam doo ko jox cër bu.
Voilà, exactly, mun na nekk loolu quoi. Xam nga, parce que mais côté boobu du ma ci ko xamoo ma seen xam ni ñi mu jàmbaar loolu ñoo gën a ñoo ëpp danger, ñoo ëpp danger foofu. Parce que kon lu ma wax rek, Bombardier rek dafay dem leer. Balla Gaye 2, xool ci Gris Bordeaux, ku xool samay combat xam ni man du ma mbër mi su ma pare rek pare naa quoi, du ma sóor nit. Waaw, contraire bi sax lay doon quoi. Su ma duggee ci làmb ji moom, su may dagg sax wala may encaissé wala may nàcc si laay gën a mun a. Waaw, man aw ma Merci, man du ma sóor loolu quoi, parce que fu ma juddoo yaroo fu muy Pikine, et puis tamit aussi formation bu ma jaar la.
Ci lay gën a taal.
Voilà, exactly. Moo tax man du ma loolu nit ñee koy wax sax, bu ñu ko waxee ay ree daf may jàpp. Dafa nekk toujours rek, dafa du nekk sama jour quoi. Dafa du nekk sama jour, voilà, exactly.
Ñu ñëw ci Bombardier, ginnaaw bi nga taseeg Balla, dajeeg Modou Lo, nga ñëw génn ci facilement sa diggante ak Bombardier. Tey lan nga ñu mën a wax yow it foofu, secret bi lan la?
Non, du dara, Yàlla moom waroon may ndam foofu rek. Yàlla may ma ndam, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ma ndam.
Jour boobu noonu bi ngay ñëw, ndam total nga indi, amoo dara loo doon tiit bi mu simmeekoo nga simmee comme ni ko gars yi di waxee ci Bombardier?
Non, man noonu laa mos a mel, wax dëgg Yàlla noonu laay mel, même su may daanu sax noonu laay mel. Waaw, su ma ñëwee ci làmb ji moom man.
Confiance totale.
Waaw, boo reyoon gëléem sama sax dama koy jéggi dem. Waaw, dootuma gis dara quoi. Même boo indi woon ay gars yi du luxu sax di indi ay jaan ci biir géew, damay pousse jaan yi jàll. Man su ma xësee dugg ci làmb, ràññeewu mu lu may gaañ lu mu dul gaañ. Parce que benn vision la, benn xam nga, benn gis-gis laay am, mooy suma adversaire. Voilà, exactly, waaw.
Nga jël ko jëlaat ko, nee na 9 points la ba tey nangu, nee na mooy sa xalif général, maanaam suñ ko déggee ni mu ko waxee. Tey nga jël ko bi mu dajeeg Balla ne jeexaat foo foree doom delloo fa sat loxo. Yow nag da ngay jeexaat, yaa war a jeexaat wala da nga koy bàyyi?
Non, man damay jeexaat. Waaw, for doom kon nu mu foree doom rek.
Da nga koy delloo sa loxo.
Waaw, mais munul nekk suma xalifa parce que man maa ko daan. 9 point 9 point mun fa am, parce que tamit aussi xam nga loolu munu nekk parce que dama ko daan. Voilà, dama ko daan quoi. Fekkoon tey aussi mu ki demee nee na sax mooy au moins dama ko daan. Kon bu ñu daanantee suñu biir tamit aussi, moom daan naa ko, moom bokkul suñu daananteeg man suñu biir. Ñoom la daanante seen biir, mais man daf ma ciy génnee parce que man maa ko daan te maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam.
Maanaam yow bokkoo ci quoi.
Noonu laa ci bokkee parce que déjà man maa ko daan kay.
Kon na nangu moom na nangu.
Moom mooy xalifa ñeneen ñi, mais man mu nekk sama xalifa parce que bon, waaw, loolu mu nekk.
Mu ñam roi des arènes, nga ñam ko.
Waaw, Yàlla na moom ñam na ko ñaari yoon. Man ma ñam ko benn. Waaw, loolu la.
Eumeu aay ci poids lourd, macha Allah, mais taille bi nga indi woon ci Lac de Guiers baaxul, ba ci taille bi nga indi sa diggante ak Modou Lo baaxul, mais bii ñu gis ne taille masse bi xaw nga ko wàññi. Lan moo ko waral? Da nga dem ba xam ne masse yi nga doon jël moomoo ko, bi nga moom mooy bii. Lan moo waral nga wàññi masse bi?
Non, man du question wàññi masse ak yokku masse. Man wax dëgg Yàlla, gars yi ñoo koy seetlu, man damay liggéey rek, damay liggéey normalement, mais di yokk masse wala di wàññi masse moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma sax nu ñu koy liwee quoi. Nekkul suma, xam nga, nekkul suma jikko quoi, xaw ma nu ko mën a expliquer. Waaw, man entraînement moom damay liggéey rek. Xam nga, sama combat bu ma mujjee bëree, poids bi maa ngi ko jël si presque une semaine. Waaw, ci une semaine laa ko jël parce que bon, xëy na récupération bi et puis en plus xam nga lu ci mën a kii doo ko mën a wax daal. Làmb la, làmb la, voilà, exactement. Xam nga, làmb la woon, mais foogu moon sax ni masse boobu yor naa ko. Après laa xoolaat combat bi soo comprendre que ni xam nga.
Du sa masse quoi.
Exactement, non, du pas du sama masse sax.
Du sa masse nag boobu moom.
Non, dafa nekkul sama bés rek, dafa nekkul sama bés, exactement, xam nga. Waaw, loolu la quoi. Mais man moom ay yokk masse ak wàññi masse, non, damay liggéey. Respecté suma régime, respecté sumay entraînement, respecté tamit conseil médecin yi ak tout pour mën a xam nga jour si mu mën a nekk, voilà.
Sa digganteeg Bombardier, bu ñëwee taxaw téye boppam, Eumeu Sène day téye boppam wala da koy fekk ji, lan nga fas yéene bëri ak moom?
Waaw, làmb la, làmb la. Waaw, bu téye boppam tamit aussi moom moo téye boppam rek, xam nga.
Est-ce que moom téye boppam war na ko?
Non, Bombardier du téye boppam, day ñëw. Bombardier.
Bu ñëwul nag?
Non, day ñëw. Est-ce que arbitre sifflé sa dox sama kaw? Lépp mën na nekk. Ah, làmb la rek ak moom, làmb la, mu ngi signalé gauche à droite. Voilà, làmb la, xam nga.
Bu ñëwul nag?
Non, loolu moom nañ bàyyi ba jour si rek.
Yow bu ñëwul.
Waaw, non, moo tax man nañ bàyyi ba jour si rek, moom lu muy liggéey wala lu muy wàcc. Ah, jour si ku nekk li nga liggéey di nga koy indi, waaw.
Mais gars yi dañuy faral di wax naan combat poids lourd yi neexatut. Da ngay jékki-jékki ñu naan par décision arbitre du ngeen bëre, du ngeen xeex. Combat bi lan lañ ci mun a xaar? Jixaat mun na ci am.
Waaw, loolu nag ci sport la bokk. Da ngay am ci football, day am ci free fight, day am ci boxe, day am ci lépp. Des fois nit day gagné nit ci par point muy boxe, xam nga, peut-être xëy na football moo dul am loolu quoi. Mais match nul am na ci, du dëgg. Mais à part le sport, combat boo gis des fois dafa am gars yi gagné par point, lu mënu ñàkk. Même ñun déjà suñu championnat d'Afrique yi ñuy def tamit aussi noonu, xam nga dafa may point yoo xam ne tout le temps, xam nga, nit ki da koy gagné, moom sport ànd. Mais ñaanuñu Yàlla tamit aussi combat bi demee noonu. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam, voilà.
Ban combat moo la gën a neex ci sa carrière yi nga mos a bëri yëpp?
Man combat moom gën a neex suma carrière yëpp, ban combat mu xool. Ah non, sama combat Gris Bordeaux neexoon na quoi, vraiment sama doom day. Waaw, combat boobu neexoon na trop.
Raag.
C'est que boo xoolee combat mooy combat boo xam ne kenn du ko fàttee, xam nga. Koo ko laaj ci Sénégal, ci àdduna bi, koo ko laaj danaan la combat bu mu gën neex quoi. Et puis damay day nit ñi, xam nga, tout le temps souvenir boobu dañ ma koy fàttali quoi, xam nga, genre xam nga. Moo tax
combat boobu bokk na ci li la gën a lancé nag. Sa combat.
Ñu ñaar ñëpp, ah, muy ñu ñaar muy Gris, parce que Gris Bordeaux donc combat boobu, parce que Gris Bordeaux daan na ma. Daan na ma, ma daan ko, du dëgg. Mais combat boobu boo xoolee ñu ñaar ñëpp dañ ci am, dañ ci, parce que kenn wanewu ci yaafus, kenn wanewu ci ñàkk jom. Waaw, ñu ñaar dox jox Gris Bordeaux fa la jógee, gars yi bi muuti xeexam, gars yi gën a xam kam muy Gris Bordeaux. C'est que benn sens la am rek muy ndam li mu am. Mais ñu ñaar boo xoolee vraiment dañoo joxe ba jeex. Jour boobu kenn jëppul kenn, dañu mujj sax déjà dañu tàccoo. Voilà, moo tax ñu ñaar ñëpp am ndam jour boobu quoi, voilà.
Ngeen ñëw jeexaat rayante, ku ne jël sa bakkan ne da koy jaay moom.
Waaw, combat mu dafa métti woon quoi, parce que boobu ñu koy soog a fal troisième tigre de Fass. Te tamit aussi moom moo ma tardaloon ba 4 ans yu ma moom dafa ma bokkul ci lu ma jeexaloon, comprends nga. Ba pare mu nekk revanche si biir kaw revanche, xam nga. Ñu fal ko troisième tigre de Fass, xam nga. Ba pare ma jël ko Fass yëpp dajaloo, xam nga, parce que boobu ci lañ ko décoré. Solo ko manteau bi et tout. Léegi bu jugee première sortie am Fass dañuy jóg. Man tam daf ma daanoon, du ma bëgg tamit aussi mu daanaan ma ak combat bu tam aussi nu ma méttee woon. Kon revanche boobu dafa nekkoon revanche pour doy waar. Mais xam nga, mais nag Yàlla def na ñu ñaar ñëpp ci am succès, ñaar ñëpp ci am woy, kenn wanewu ci yaafuus, kenn wanewu ci tamit aussi affaire ragal et tout quoi. Combat boo xoolee commencement ba fin dañ ko ci teg, dafa tàng jër.
Léegi ay doomu nay.
Ñooy gaañ lañ moom, suma gaañ Non, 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 Gris moom sama gaañ la quoi.
la. Dootoo leen bëri gars yi. Da ngeen a war a bëre nag.
Non, mënuñu bëri parce que déjà ay jabar suma jabar ay gaañ lañuy, samay doom ak doom dañu xamante et puis dara jaratu ko fi quoi. Toujours loolu xam nga dëkkandoo la ñu. En plus gis nga tey suma kër bu fa daroon xewoon tamit aussi moom moo fay jiitu, moom tamit aussi noonu, xam nga dootutul waa. Mais même tey bu ñu gars yi boole woon fexe ba bu ñu jàkkaarloo du doon combat quoi, parce que xam nga mu ngi noonu, tu vois, parce que am na ay teraanga yu fi jot a jaar quoi, te juste loolu ñoo du neex suñ combat ba ngir woon nootul neex vraiment.
Sa ñaari rakk jël dëgmal combat muy Ama Baldé, Modou Lo, Sokh, Franc, coow li bëri, enjeu bi diggante Pikine Parcelles, dër bi foofu la gën a féete. Nan la demee noonu tey? Lan nga ma mën a wax si ñaari combat yooyu, Ama Baldé, Modou Lo, Sokh, Franc?
Waa di ñaanal Ama Yàlla may ko roi des arènes dugg Pikine parce que soxla nañ ko, du dëgg. Maa ngi koy ñaanal mu daan Modou Lo jël bi seen bit ba mu benn werante incha Allah. Yàlla na combat bi am tamit aussi kenn bañ ci am benn jafe-jafe, kenn bañ ci am benn gaañu gaañu. Mais su ma yoroon ndam Ama Baldé laa koy jox. Parce que Ama suma rakk la. Beneen bi mooy Sokh tamit aussi combat bi daan rek moo ko ci jikk, dafa war a daan. Voilà, dafa waay tool yi bëri, dafa war daan. Xam nga Sokh ñu ngi koy ñaanal, Sokh maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom may la ndam nga daan jël bu gaaw a gaaw incha Allah, parce que champion nga te tamit jotee il est temps pour mu ñëw carrément quoi.
Sokh Franc coow li bëri. Ñëpp ne Franc moo mun Sokh, yow ci xam bi nga ko xam.
Non, munu ko mën, loolu munu nekk, munu nekk. Gars yi moom xam nga seen calcul la ñëpp di def rek, mais Sokh champion la. Waaw, champion la de. Waaw, champion la ñu yëpp ay ndaanaan lañ, mais Sokh bu ko gars yi foog nii, non, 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 bu ñu jugee noonu quoi, champion la te combat bi respecté na ko.
Rendez-vous le 27, lan nga ñuy wax?
Waa di woo amateur yi nag, rawatina Pikine bi nga xam ni foofu laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, fa laa déggee daal yi. Ñu ngi may topp géej, mbapat ba arène, gunge ma ba ma nekk champion d'Afrique, gunge ma tamit aussi ba ma nekk roi des arènes. Kon tamit aussi vraiment aw ma dudul Pikine. Donc nag Eumeu Sène, Eumeu Sène international fépp la. Maa ngi nuyu diaspora bi fépp suñu supporter nekk, Mais tam aussi waa Pikine def nañ jéego yu mag, jàppale nañ ma tamit aussi suma carrière, parce que saa yi mu duggee làmb, musuma gerte, gisuma Pikine suma ginnaaw. Sama combat, waaw, Pikine, exactly. Pikine moom dañoo bëgg seen doom ba pare gëm ko. Saa yu ma duggee làmb, damay xool sama combat day fees dell ak Pikine, waaye mag ak ndaw, góor ak jigéen. Musuma ñëw ci làmb xool sama ginnaaw wéet wala ma géey. Kooku du ma def lu sant si waa Pikine. Beneen bi mooy tam aussi maa ngi nuyu jigéenu Mbaaw yëpp, parce que dem su guddi jigéen ñëpp dañoo dajaloo, lépp lu ñu am ñu dajale ko ci xaalis, ñëw ba sama kër yëkkati xaalis boobu jox na. Te mënoon nañu wax ni kii dafay fayee ko ay millions. Mënoon nañ tey quand même moom quand même ñoo moo ñu ëppalee wala yu demee noonu, mais def ñu loolu. Tey bu doon ñaar dërëm la sax, dafa nekk loo xam ne lu rëy la ci man. Waaw, jigéenu Mbaaw yëpp, ah, jigéenu Mbaaw yëpp, kenn desul, ñoom ñëpp a dajaloo, mag ak ndaw. Jigéen ñëpp a dajaloo, boole seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, ñëw ba sama kër toog ak man, sant ma, ñaax ma, ba pare yëkkati xaalis na lii ñoo la ko jàppalee. Kon jigéenu Mbaaw yi vraiment maa leen di sant tamit aussi bu baax a baax a baax. Du nuyu tamit aussi waa Mbaaw yëpp. Kon Mbaaw ci commune Pikine la bokk, kon ba léegi Eumeu Sène génnul Pikine. Maa ngi sant ñoom ñëpp, ah, ku ci nekk turam sant. Petit Mbaaw, Mbaaw Pël ga, gox ba, Grand Mbaaw, Mbaaw Suppress, ñëpp vraiment ama seen fay ak fépp suma supporter nekk ci àdduna bi, sama mbokk séeréer yi, joolaa yi, ku lim rek da ngay juum. Waaw, waa Lac Rose, jàmm gën, maanaam 16 commune Pikine yi ak fépp supporter nekk rek, Eumeu Sène kontaan na ci yow, parce que man samay supporter, wax dëgg Yàlla, dañ ma gëm, ay vrai lañ. Waaw, sens boobu moom am naa ko quoi.
Le 27, tuus bu bees la ñuy xaar wala même tuus la?
Non, open press bi le 21 la.
Incha Allah.
Non, ku fa ñëw di nga gis bàkk boo xam ne Eumeu Sène ak Mor Ngom, di nga gis loo xam ni culture boo xam ne foofu la lancement bi nekk.
Ah bon? Waaw. Kon da ngay indi cosaan moom sax.
Non, open press bi ci la gars yi di xam lu ma nar a indi stade.
Ah bon?
Waaw, foofu moom dañ fa ñamal gars yi ba ñu gis lu ñu war a ñëwee stade lan la.
Kon nañ ko waajal.
Non, open press bi le 21 la, ñu ngi koy defee ci stade Alassane Djigo. Di ci woo Pikine waa yëpp, rawatina fépp sum supporter nekk ci àdduna bi. Ñu ngi lay woo ci open press bi, di ci woo sama mbokk mbër yëpp nag. Waaw, ku lim nag da ngay juum. Mbër yi Pikine yëpp, mbër mi ci gën a ndaw ki soog a dugg ci làmb tey ba ci mbër yi mag yëpp, maa ngi leen di woo ci open press bi. Du nuyu waa Weñ ga, du nuyu tamit waa Kafe ga, waaw, du nuyu tamit waa Daaru Ñangoor. Daaru Ñangoor mu xam ne fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Aussi maa ngi nuyu waa Daaru Ñangoor, du nuyu waa Pikine yëpp, di leen wax nag bis bi seen bis la. Voilà, combat bi seen combat la. Voilà, kon jours yi le 21 ñu ngi leen di xaar.
Open press ci loxo kan nga ko? Pape Sarr.
Waaw, pour presse bi ci loxo Pape Sarr ak bépp Pikine waa. Waaw, Pape Sarr tamit aussi, bon, Pape Sarr maa ngi lay nuyu.
Teg ko ci loxoom rek.
Pape Sarr, Pape Sarr, non, Pape Sarr muy Eumeu Sène, Eumeu Sène Pape Sarr, yow tamit xam nga.
Pape Sarr.
Bon, di ci woo fans club yëpp, ah. Fépp fans club nekk rek maa ngi lay woo, ñu ngi teg ci loxo Omar muy président fans club yi. Di ci woo staff bi, suma waa écurie ñëpp, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, ah, ñu teew ci bés bi. Di ci woo waa Pikine gi yëpp. Pape Sarr moom, Pape Sarr fayam Pikine amuñu fayam, rawatina man, ah, moom suma nit la, suma doomu ndey la. Kon lépp loo ma seen dugg nañ ci xoo nañ ci sóor Pape Sarr. Maa ngi ci woo tamit autorité Pikine yëpp, ñu ngi ci woo Abdou Karim Sall, ah, Abdou Karim Sall ñu ngi koy woo, mooy maire Mbao. Di ci woo maire de la ville Ablaye Timbo, di ci woo Isaaxa, di ci woo Thierno Ndom. Bon, di ci woo maire Pikine yëpp, Modou Gueye ñu ngi ko ci woo, Cheikh Niang, Cheikh Diop tamit aussi vraiment ñu ngi koy woo ci open press bi. Open press bi ñu ngi ci woo autorité Pikine yëpp, bàyyuñ kenn. Madune Khoule ñu ngi la ci woo. Kajoor immobilier tamit aussi ñu ngi ko ci woo, di ci woo Ibrahima, waaw, muy Ibrahima Jimbo, Ibu Jimbo. Voilà, exactement, ñu ngi ko ci woo, ah.
Ah, daa bëggoon Jimbo.
Waaw, non, Ibu moom beneen affaire la. Ibu moom xam nga dafa dee ci Eumeu Sène, ah. Waaw, Ibu moom en plus tamit aussi jàpp na ci combat bi, ah. Ibu moom mu ngi bay waaram baax ci combat bi. Non, mu ngi def lu ko war. Parce que Waaw, yëkkati na xaalis bëri jox ñu.
Dof bi wér na wala wér?
Non, dof bi wér na, dof bi wér na, dof bi wér na, dof bi wér na.
Tanewul.
Non, tane na bu baax. Xam nga, di ci nuyu tamit aussi suma xarit Bolo Moom tam vraiment mu ngi jàpp ci combat bi, xam nga. Waaw, mu ngi ñuy tànc tamit aussi ci entraînement yi bu baax a baax a baax. Mu ngi ciy jàpp ci xam-xamam ak temps ak lépp. Heure bu ñu ko woowee dafay jóg. Amadou Diarra, ñu ngi lay woo tamit aussi vraiment ci open press bi. Di ci woo Sénégal gi yëpp. Waaw, ku lim juum, mais nag bu ñu ñëwee dinañ gis culture, dinañ gis bàkk, te dinañ xam seen mbër tam aussi lu muy waajal entraînement am lépp. Maanaam ku fa ñëw di nga xam lu ñuy waajal le 27, incha Allah.
Jërëjëf. Ayca, jërëjëf le grand champion Eumeu Sène, ma lay jaajëfal, di la kontaane, di la ñaanal jàmm ba jour si sa diggante ki nga xamante ne mooy Bombardier. Que le meilleur gagne. Di jaajëfal sama caméraman Ibrahima, di bëggee képp ku ñuy bëggee, rawatina diaspora bi, di bëggee ñëpp. Yàlla na jàmm yàgg fu nekk. Di leen jox dig daje beneen daanaan, beneen champion. Daa am loo bëgg a wax?
Waaw, lu may waxaat rek mooy bon, di ci woo Khady Traza bu baax nag. Ah waaw, kooku moom vraiment suma ñaareel, suma xarit, suma doomu ndey, xam nga. Di ci woo waa Kaolack yëpp, ah, ñu ci waa Kaolack yëpp, di ci woo tamit aussi.
Est-ce que ba pare eggale si Lamine ak Babacar wala?
Waaw.
Xel mi ñëwaat.
Non, xel mi ñëw na, xel mi ñëw na. Xam nga, maa ngi ci woo Khady Traza bu baax, kon mu ko waxee léegi. Xam nga, sonn na ci combat bi nag moom. Xam naa ni ndeysaan dama ko yërëm sax, parce que vraiment, xam nga, ku sonn ci combat bi la. Xam nga, maa ngi ko ciy sant tamit aussi bu baax. Xam nga, di ci nuyu suma kër ci Diallo tamit aussi bu baax a baax. Di nuyu daal vraiment suma mbokk yi tamit aussi, ku ci mel ni Pape Ngom, Mansour Diop, Pape Cissé,